Yoon wii nu nekk ak bis bii nu toog tey di waajal màggalu Tuubaa, moom la nu sëñ Tuubaa bégale bi muy dem ci géej gi. Muy dem ci géej gi la ni soxna si ma bàyyi ci kër gi, muy soxna Faatu Madu Maam Jóob, su ma demee ci sama ginnaaw, Yàlla may ko mu mucc, bu yeewi ko, bu amee góor nañ ko tuddee Muhammadul Bachir mbég mi, bu dee jigéen nañ ko tuddee soxna Xadijatu. Ba mu demee tuuti, maam Cheikh Rafal mi dégg sëñ Touba ni alu sëñ Bamba waxoon ngeen dani su amee góor nañ ko tuddee Mouhamadul Bachir, su amee jigéen nañ ko tuddee soxna Xadijatu. Mu ni lu sëñ Bamba njëkk a wax ci ñaar yooyu? Ñu ni góor. Mu ni kon góor lay doon. La sëñ Bamba njëkk a wax rek la Yàlla lay def. Ñu ñëw yëgal ko ni sa soxna yeewee ko na. Mu ni man tudde naa ko Mouhamadul Bachir ngir gàttanu kooku, ndax xam naa loolu lay doon.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra moo tax sëñ Basiroom moo mag sëñ Basirum sëñ Touba. Sëñ Basirum sëñ Touba nag da daan wax ni du ma nekk xalifa sëñ Touba, waaye ñëwuma benn xalifa. Sëriñ Touba ma jur, Sëriñ Touba ma jàngal, Sëriñ Touba ma yar. Sëriñ Basiru moomu mooy sëñ Muntaxa mii, moo ko meññ ak soxna Bintu Jaxate. Mu feeñ ci atu 1933, toog fi di Sëriñ Touba, toppi magam yépp nag, topp baayam yépp. Bu ñu fàtte ni bi sëñ Muntaxa wàccee liggéey 2004, sëñ Muntaxa mii la sëriñ Saaliwu yaakaari jaam ñi woolu. Mu ñëw, mu ni ko demal julleel ma sëñ Muntaxa, taxawu ko sa baay boobu. Mu taxawu ko bàggal, ñëw ni ko Mbàkke, def nañu li ñu santoon. Sëñ Saaliwu ni ko man it bu ndogal bi wàccee sama kaw yow rek. Sëñ Muntaxa mii la ko waxoon. Bu ñu fàtte ni sëñ Muntaxa mii 1988 sëriñ Momar Mbay Siise bu Njaaréem wax na ni léegi ma génn àdduna, waaye sëriñ Touba ci boppam moo ma waxoon su ma génnee àdduna, moom sëñ Touba mooy ñëw jullee ma. Mu génn àdduna, sëñ Abdoulaat mii sëñ Touba yebal sëñ Muntaxa ni ko demal jullee ko. Loo ciy jànge Seex Anta? 88 sëñ Mor Mbay Siise di wàllu yi ni sëñ Touba moo ni ko soo génnee àdduna maa lay jullee. Mu génn àdduna, sëñ Abdoulaat yebal sëñ Muntaxa mii mu jullee ko. Tey sëñ Muntaxa di sëñ Touba, waaye sëñ Muntaxa kon moo jullee woon kële rek, waaye sëñ Touba jullee woon kële.
Cey, wax nga dëgg de.
Kon sëriñ Touba jullee woon sëñ Mor Mbay Siise. Sëriñ Muntaxa kenn mës sa yilif ñett yi Seex Anta: yilif Touba, yilif Poroxaan, yilif Njaaréem. Sëñ Touba ko mës a def, moo ko deuxième ba yoonu murit jeex.
Wax nga dëgg de.
Yoonu murit ba mu jeex, sëñ Touba mës a yilif Touba, yilifaale Njaaréem, yilifaale Poroxaan. Sëñ Muntaxa ko tollanti. Sëñ Muntaxa raw ñëpp ci xam-xam, te mën naa wax ba mu jeex du ci feeñ, ngir tegginam, ngir mbaaxam, ngir taalibeem, te moo raw ñëpp. Sëriñ Sam Mbaye ko seere radiyallahu anhu ni buñ may laaj ku ma war a dàq jàng de ci réew mii, sëñ Muntaxa laay jàpp, ndax ñoo bokkoon di jàng, te fu ma taxaw moom taxawul, mu ngi doon wéy.
Ce.
Sëñ Muntaxa xam-xam rek a ko ñor, moo raw ñëpp. Te lii mu wax barki démb firnde la ci.
Ci daara ji.
Jaamia université la bëgg a taxawal sëñ Touba, boo xam ni fu noonu xam-xam yépp la ñuy jàngale, ba ñu xam ni ku donn sëñ Touba dangaa war a pare ci xam-xam.
Te sëñ Touba ko ñaanoon.
Kon sëñ Muntaxa, sëriñ Touba moo ko teg ngir mu wane ni xam-xam ci moom la fekk baax, taalibe gu réy ci moom la fekk baax, ak mbaax ci moom la fekk baax, tabe ci moom la fekk baax, yiiw ci moom la fekk baax. Ku ko xool bëgg ko.
Ndeysaan.
Taalibe gu rëy, topp magam yépp, topp baayam yépp, ñépp mu déggal leen. Xoola diggam ak Alaaji Baara, 72 millions la jël ni at yi sëñ Basiiru dund.
Dunduk sëñ Basiru.
Moom laa lay tuubale ci jumaa jii nu ubbi woon te jotoo woon a joxe ndigal. Su la neexee ñu tëj sax, dootuñu àggale, ndax bi ndogal bi am daa fekkoon booba àggagul. 72 millions ngoog, kookoo réyug taalibe. Moo daan topp ñëpp di leen liggéeyal ba tey ñëpp war koo topp te ñëpp nangul ko nag. Te barki démb li mu wax yee na ñëpp, nee na xam-xamu diine jàng naa ko ba fa lillaahi alhamd. Gànnaar sax jaaxal leen fa mu jaaroon Mauritanie ci mën a jàng. Nee na xam-xamu sëriñ Touba ñeewu mu ci ku Yàlla bind. Di dund sëñ Touba nag ni ku dox ma dox, ku doxul ma dox, sama bët sëñ Touba rek laa ko teg. Damay dem, xaaruma kenn, ku ñëw ñu dem, ku ñëwul it man dinaa dem sama yoon. Sëñ Touba ma ñor.
Cey Cheikh Mountakha.
Di jullit xàqan, du wax ci daray àdduna, lépp mu jox ko Yàlla ak sëriñ Touba. Di murit saadix, bëgg ko bu dee wax da ngay xam ni ku bëgg sëñ Toubaay wax. Di nitu sariya, di nitu xaqiiqa, di jullit xàqan, di ko bëgg xam-xam dooleel ko, di ko uuf murit yi, di ko woo ñëpp tàll.
حمدا لمنزل الدنا وداي ومنزل.
الشفاء والدواء.
Sëriñ Abdou Salam Mbacke, médecin traditionnel, borom xalima gi, moo aay ci siti, estomac, ballonnement, néew kàttan ak yeneen ak yeneen. Te yamul ci loolu. Yéen ñi bëgg bayre, moo xam bayre jaay wala lijjanti ay kayit yu tëw a sotti, wala nga am njaboot gu jaar yoon wala neexul, ay ñaan ak i sangat, jokkool ak Sëriñ Abdou Salam Mbacke, incha Allah sa aajo faju. Mooy nekk Géejawaay marché Sam en face centre commercial. Géejawaay marché Sam en face centre commercial. Si numéro bi 78 433 78 78.
ولا وصحب سوي الحلال محتاج الأصحاب للشفاء.
حمدي وشكري لمن كل بسارة لوردا دون سقط.
TDS, ay doomi réew mi dem bitim réew, jàng fa xam-xam bu mucc ayib ci wàllum construction, maanaam tabax, ñëw investir ko ci réew mi. Élément préfabriqué en base de ciment, yéen ñi bëgg birig yu baax, dëgër te am karange, walay agro, pavé, bordure, banc public, polo, bom wala lépp lu jëm ci li ñuy defaree ciment ak ay machines yu mucc ayib dernière génération. Yéen ñi yor seen terrain vide, mën nañ leen ko tabaxal bam egg, ñu jébbal leen caabi yi.
Jaratul ngay dem fenn, jokkool ak Touba Darou Salam Construction.
Ñoo ngi nekk Dakar, Kër Massar. Téléphone:
77 678 79 56 wala 33 878 04 04, wala nga contacter leen ci email
diopcheikh25@yahoo.fr wala Touba Darou Salam tds@gmail.com.
رمات
TDS, ay doomi réew mi.
وفيها جم من زار.